Ma dox léegi, ma dem dox dem taxaw ci buntu boulevard bi jënd. Léegi ba ma jëndee ba pare di xaaraat ñor, man jël naa sama pizza, début bi laa doon xaar mu ñor. Fekk ma am benn xale bu góor bu ma xam foofu noonu, ma taxaw ak moom foofu ci buntu boulevard bi wax ak moom, ma naan ko sax may ma 100 francs ma jël kalandoo ndax man damaa yàkkam.
Lim la joxoon amul weccet ah?
Non, amuma weccee ndax 5000 bi yëpp laa jënd, pizza bu 2500, dibi 2500.
Xale bu góor bi loolu, xale bu góor bi foo ko xamee?
Moom seen kër laa yàgg a fréquenté avant maa am jëkkër, avant mu ma takk.
Ah ok, c'est bon, d'accord.
Waaw, foofu laa doon fréquenté. Léegi nag mu ñëw rek fekk ma foofu rek daal di may biti loxo dif rek, man dama tiit.
Ci kanam xale bu góor bi.
Ci kanam ñëpp kay, ñëpp ngi tax ma ruus. Xam nga mënoon naa fa nekk di wax wante waxuma. Ci laa ñëwee kër chef de quartier bi ki ma mayee ki mu ne waxoo ko chef de quartier bi ne ma demal sa kër, maa ngi ñëw. Ma dem sama kër, mu ne du ma dugg ci kër gi, ma tëb miir bi. Ci laa yéegee tëb miir bi, ba ma tëbee miir bi rek mu tànc ma, foofu la ma tàncee, sama yaram bi xoosu woon ak sama kanam gi xoosu. Ma dugg ñuy xeex foofu nag moom, kenn àttewuñu nag ndax kenn ñëwu fa, kenn yëgu ko sax. Maa ngi moom ñiy xeex ñiy xeex ba ci yàgg mu génnee sama bagage yëpp ne ma génneel ci biti. Ma génn, maa ngi fa génn ay 1 heure du matin, ma génn dem. Ba ma demee gisuñu ma, gisuma ba fi may wax ak yow ni gisuñu ma. Ndax man xam nga lu ma metti ci mbir bi, moom dafa wax moom ñaari jabar signé, te moom am na ñeenti jabar instant bi. Ba pare moom fu mu takk dalay bàyyi am ak yow doom, mu ngi bàyyi 13 femmes, man may 14. Ki nekk Ndar barki démb laa koy soog a xam, doomam moo ma ko wax.
Ok, bi mu lay takk moo ngi leen fekk sa kër yaay la la takkee ak sa kër papa.
Waaw, foofu la ma takkee.
Boobu ñaata jabar la la waxoon ni la moom la am?
Boobu dane ma ñaar, benn jabar rek la yor.
Boobu fekk na moom moo ngi yor ñaata jabar?
Mu ngi yore man ak kenn ak ki nekk Ndar.
Mais ki nekk Ndar mosoo koo xam?
Musu, barki démb laa koy soog a yëg.
Moom takku suuf la la takkoon wala da koo biraloon?
Non, moom nag fu mu dem dafay ut ay xarit daal, bu ko defee mu ne ay mbokkam la, man ñi ma maye dane ay doomu ndayam lañ.
Bi nga
Keroog ba ma demee daaru foofu noonu seen koñ, ñu ne xamuñu ñooñu. Ndax mbaaw fi mu nekk nii dane ñooñu ay doomu ndayam lañ. Léegi keroog ba ma demee daaru ñooñu nee nañ xamuñu ñi.
Am ngeen ay doom?
Am naa ak moom benn doom, wante moom du ko dundal, du ma dundal. Léeg-léeg day dem tukki, ay 2500 la ma fii bàyyi. Tukkeem bi passé 2500 la ma jox, ma téye ko.
Bu tukkee fan lay dem?
Danaan lan maa ngi dem Ndar.
Ok.
Te léeg-léeg du dem Ndar, day dem ci jabaram bi nekk Casamance.
Ok, kon dafa am jabar Ndar, am jabar Casamance.
Waa, am jabar Casamance, waa.
Ok, léegi yow lan moo la gën a métti ci histoire
Waaw. Man li ma metti, lu ma dul dundal ak lu ma dul dundal doomam.
bi? Loolu kañ la ko tàmbali? Mooy bi histoire bi amee?
Moom saa yu histoire rek yow noonu la lay def.
Ah ok.
Du la dundal, du dundal ay doomam. Te moom dalay abandonné ba pare, moom du la mës a yóbbu moom ci yoon, moom du la mës a yóbbu ci yoon.